Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, màggalu Daaru Marnaan des ay bis yu néew ci ndigalu Maam Cerno Mbàkke, xalifa bu Daaru Marnaan. Ñu jàpp ko nag le 23 juillet 2022. Taalibe yi nag doon amal am ndaje mu jëm ci wàccaayu màggal gi, set setal biir Daaru Marnaan ak li ko wër. Jàppaat nañu sax beneen bis, ëllëg dinañu amalaat meneen ndaje mu mel noonu, setal Daaru Marnaan ak li ko wër. Ngeen mën a seetaan nag programme yooyu noonu fii ci Touba.net. Amor Diop nekkal ñu fële ca Daaru Marnaan gu Seex Awa Balla Mbàkke. Yow mi nga xam si ni gan nga ci seen bi, maa ngi lay ñaan nga abonné, activer cloche de notification bi pour bañ a rater benn vidéo buy bàyyeekoo fii ci Touba.net.
Ba Cerno yendu see fa daaru, Seex Bamba yendu si la yaati ñi di ko soow ngir cenk ko na faati. Korog la taaliba si Seex Masamba Caan su ma mi def doon xam bir ayam xam na Cernoy ndoxal ngir xam-xam ba la mu bari bari xam na ne may bahrul ulum maa sori yem naa ko ngir lu masa man la ko jox maa ko gënal bopp mu rëy rëy ma jox ko bindee fi bu dee naan ci yem naa ko ngir waxtu jamaal wa jalaal xam ne wuleen fu ma ko seen daali kamaal yem naa ko ngir fasaam mu ñëw la Cerno daal di yem naa ko ngir suma bégee suma.
Di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di sant mbooloom Daaru Marnaan nag, surtout maanaam ku nag ku taxaw si mbale mi. Liggéey moom macha Allah, jëf ak Pastef rek moo ko waral lépp ngir préparer màggal Daaru Marnaan le 23. Xam nga ne moom nit ku ne kenn ku ne amul sa dëkk, te dafa nekk loo xam si ay doomu aadama ñu di la fekk si lu mu fekk si war ngaa mën a li leen gën a dalal gan mooy set set sell ak lépp moom mooy nekk premier pour dalal ak gan. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di jaajëfal mbooloo mi fi teew rek. Baax na, wasalaam. Basal.
Ci darajaay maam Cerno Faati mbër ma keroog borom saam ak borom gaawaan dañ ne ko.
Ban yëg-yëg nga am ci mbale bi nga ñëwee ci liggéey bi?
Wax dëgg Yàlla, mbale mi comme ni ñu ko gisee nii rek, ñëpp ñëw nañ, kenn desul, waa Daaru Marnaan yëpp ñëw nañ, te lépp dara warul ko lu liggéey sëñ Maam Cerno donc waa ji baax nag saa bu wootee rek xoolal ci ña koy wuy ji nga xam ne maqaam boobu am ci nit ñi ak ca boromam. Dañuy wax ne boo bëggee xam ni nga toll ci nit ñi, xoolal li nga xam ni nga toll ci Yàlla, xoolal li nga toll ci nit ñi. Ku ne gis nañ sëñ Maam Cerno mbooloo mépp wuyu si nañ ko, ak ñeneen ñoo xam fa dëkkuñu fi, mooy dëkk yi wër Daaru ak ñeneen ñëw nañ fi. Loolu lépp dara warulu ko.
Looy ñaax sëfoor si war a indi gan ñi màggal si?
Ah, ngeen jëf leen ak jàppandal bu baax, ndax bul indi nit ngir ni mënoo ñàkk bañ a dem ba tax ngay seeral paas bi. Boo ko defee rek day mel ni lekk nga riba, day mel ni yokk nga loo xam ni waru si ko yokk, te dara warulu ko lu dul gis mbooloo ni bëgg la ñoo dem nga yokk leen seeni paas, te buñ ñu ñàkk bañ a fay loolu ñu la jox lewu la. Kon nag li leen sëfoor li ngeen dimbali nit ñi mooy maanaam ngeen jàpp def ak jàppandal bu baax ci nit ñi ñëw, yombal leen dëkk bi ak dem bi, ndax loolu mooy tax ñu ni sëfoor si yëpp baax na. Ndax boo gisee ñu ni sëfoor si iñaan nan wala duñ may amuñ yërmande seeni paas, dara warulu ko lu dul ñañ jëflanteel. Kon nag dëkk bi dëkk bi Sëñ Cheikh Awa Balla, li ñu leen di ñaan ak di leen ci sant ak di leen ko ñaan ak di leen ko gërëmi daal, maanaam ngeen def ak jàppandal bu baax ci màggal gi, ba ku nekk bëgg kuy bëgg a ñëw rek ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, te ñu daw ndànk. Loolu rek moo mën a indi jàmm ci màggal gi.
Fal yakku ni yaalu wal nisaaw sama njaboot gi nañ toog fa Cerno góor ak jigéen su ma ñëwee mu Cerno njéem toog na maam Cerno ma Tuuba ku ko mënul ku ko fa leeloo di leetar ba nga xam maanaaya te déglu juble gën roy ca gaaya. Ma dellu wax leen fi yeneeni leetar yu Bamba jox maam Cerno moo am tiitar fa inna maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la.
Ngeen def.
Moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te mën ta war ñi meeb dogal xam la ko war wuute wala kun yónni kersaaki teggin moo ko am te mat wala renel naam du xeeb du naw moo bari ñoom ñeme te ñëw ku sell.
Salaamaaleykum. Ñu ngi lay ziar, mel na ñu ñëw fekk la ci liggéey bi. Yaa ngi en direct Touba.net.
Waaw, liggéey bi de wax dëgg Yàlla ñoo ngi si kawam, fas yéene defar dëkk bi rek. Tey jii nag ñun moom amuñu lu may ndigal rek, te Yàlla def na ne oto yi lañ ñu booleel, ñu fas yéene setal dëkk bi. Tey fas nañ yéene fépp foo xam ne mbalit moo nga fa, fas nañ ko fa yéene jëlee, ndax amuñu lu may dëkk bi. Tey ñuy jóge feneen di ñëwit ñun la ñuy jàppale rek, li lépp ñun la waroon. Comme ñoom Yàlla def na ñoom ñëw fi ngir jàppale nu, dañ koy doolee sant Yàlla rek, xam ne lépp ñun la waroon daal. Waaw, di waajal màggal gi rek le 23 juin.
Waaw. Sëfoor si war a andi gan ñi?
Ah.
Sëfoor si loolu war a soññ?
Sëfoor si di leen wax maam ñu def ndànk-ndànk rek, xam ne maanaam it yoon wi doy na waar lool.
Comme que dañ ko dindi nii te defaragun ko, def si ndànk am na si solo lool. Waaw, te it sëfoor yii nga xam ne ñoo yor oto yi it, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lan lool. Dañ leen di sant bu baax a baax rek, di leen sant it wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñoom ñoo leen yabal. Te it xam ne taxawaay bi mat na sëkk wax dëgg Yàlla am. Te it nangu lool lan defit, nangu ndigal lool. Kon dañuy ñaan Yàlla na suñu borom doolee taxaw rek, doole leen a kattanal ba lépp loo xam si bëgg nañ ko rek, Yàlla na suñu borom yombal lool rek bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Yoo xam ne fu mu toll di boom te booba taawin na la. Korog la gor ca bugel gor dum ko jallu dullu ngel. Na gaañe wey leen ba wut lu mbel yi gor ba ci ji jat. At ya ca des la toj koso at lu mbi dawal te koso. Teewul mu daa di fi toju gaañe
Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay ziar. Noo gisee liggéey bi?
Sant Yàlla rek, naa def. Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi en direct Touba.net.
Ah.
Ngeen di waajal màggal Daaru Marnaan ak mbale mi, nooy soññ?
Loolu dëgg la. Xanaa ñu génn ñun ñëpp rek bale ko ba mu set, fas yéene waajal bés bi. Loolu rek la de.
Jërëjëf. Soxna si, yow noo gisee liggéey bi?
Ah, liggéey bi dégg na neex ak ñuy jàppale sëñ bu baax, bëgg dëkk bi set, foo mën a aw mu set. Ku fi dikk daal di ne ah, ñii kat set nañ seen dëkk bi, ak jàppale Cheikh Awa Ba ak Maam Thierno Mbacke.
Asaka mbaa àndal du jéggi de.
Asalaamaaleykum. Liggéey bi moom macha Allah, waa Feeraay ñëw nañ, ñoo ngi nii def liggéey bi moom bu baax a baax, di waajal màggal bi moom, màggal Daaru Manaan.
Yaa ngi en direct Touba.net, ngeen ñëw fii ci liggéeyu Daaru Marnaan di waajal màggal bi. Looy soññi mbokki taalibe yi?
Xanaa ñu góorgóorlu ci liggéey bi rek, bale dëkk bi ba mu set wecc, ndax Covid bi ñu protégé wu ci bu baax a baax, ndax set moom lu mu am rek feebar mën naa bañ a am. Ñu seen di ko ñaan fekke nag ay ati at ci barke Sëñ Tuubaa. Merci beaucoup.
Gën a yokk sa kanam, sa kanam, sa kanam. Ñu gën a yokku. Ñu dund ba Seex Awa Ba gën a tey gën a ëpp, ñu gën a mën a liggéey saa bu xëyee ndax dëkk bi set. Waaw, dong nga doon ñaan.
كثيرا لا يرم. مصليا على كريم هذا الورى للمنهم. أذكر ذات المجيد سورا ينادي المجيد مسلما على ولي كالكلي وكلم. سكرت إرثتني بخدمة مالكا ذا خدمة في العلن لو وفتح بدار الكرم. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، اذكر سعينا بالمنتقى المحترم للمصطفى الذي ترى له صلاة وسلام. كل أن كنت من المكرم، صل على من جاء قطب الوجود.
Ñu ngi lay siyaar, ñëw fekk la ci liggéey bi.
Waaw, ñoo ngi ci liggéey bi.
Liggéey bi?
Sant Yàlla bu baax a baax, fas yéene liggéey bu baax a baax, topp liggéey bi, teeru gan ñi, teral gan ñi rek, ñoo ngi ci daal. Fas yéene dëkk bi set wecc rek, incha Allahu rabbi.
Loo soññi mbokk taalibe yi waaye war a màggal?
Ah, xanaa ñu fas yéene teeru gan ñi, dalal leen rek, yaatal leen bu baax a baax, waaw.
يقود إلى الجنان ملهم. صل وسلم يا قدير على سراجك المنير، وهو البشير والنذير بنكم ونعم.
Bismillah. Tàkk na. Bismillah. Maa ngi sant Yàlla, julli si Yàlla, si Mohammed. Ni sant Yàlla si barke borom bis bi. Yàlla nañ ko màggal déwén, ke teeru ko déwén si barkeb Sëñ Tuuba. Yàlla nañ ko yàgg a bale si barkeb Sëñ Tuuba, aajo ju fajo, gudd fan si barkeb Sëñ Tuuba. Yàlla ni Yàlla sàmm ko, sàmm mboolem jullit, Yàlla ni Yàlla defar fii, defar fa ne jëm. Yàlla ni Yàlla dimbali ko, dimbali mboolem jullit, Yàlla ni Yàlla ar ar nu. Borom dëkk bi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ko, yàggal fi mboolem jullit si barkeb Sëñ Tuuba. Yàlla ni Yàlla jàppale ko, jàppale mboolem jullit yi, defar fii nii bi ñuy bëgg a defar, Yàlla nañ ko Yàlla defar.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ba léegi yéen a ngi ànd ak Touba.net en direct fii ci Daaru Marnaan. Ñu war fee màggal màggalu Sëñ Cheikh Awa Balla. Mbokki taalibe yi bàyyi ko fu ne ñëw ngir setal dëkk bi, liggéey ngir màggal gi bu gan yi ñëwee bañ fee fekk benn taq-taq. Ki leen teewal fii Ci Daaru Marnaan Touba point net, ki nekk ci caméraman bi di Mame Mor Diop Mbacke Kajoor. Ba léegi fas yéene leen wan liggéey bi lépp. Kon ñu dugg ci biir liggéey bi xool nit ñi.
ونصر خير الورى والمخام فمن يعاصم لدى نبينا باب الهدى فلا يعصب غدا عند الحساب المحسن. فكل من قد أدرى مولد أفضل الورى معصما مبشرا بشكر أو لام، فإنه قد تقرا بما يديم البشرى ولا يلاقي ضررا يوم اجتماع الأمم. فمن كرى من أيا لمن لو خطر بالمطهر يكوب كيد المرغم ينير قلب السراب من ذلك الماء بالمجاب والقلب يهيدونها يهمي إيال وسلوك به سباقي أدنى الظلام كالبرق أو أبي الخمام ولقوا المعتدي وكان والمثل قد ولدنا في سيم أحمدنا رحمتنا آمدنا نعمتنا محمودنا بلدنا والجود مسري يمين إني أخاطب الجميل مسليا على رسول مسلما على رسول للولد وصحبه وسلم. صل على باب النعيم ذاك صراط المستقيم محمد خير الأنبياء وسلم. صل على إذ الأرى وذاك كاتب خيدنا وسلم. صل على نادبك بدر البدور وسبي وسلم هو الذي خاد الندى لمن يجه للاجتداء ومن نهاه باهتداء لقرد بالوكل هو الذي امتد يدي إلى الكرامات ورما وفي منجل الوطن أبو الحسين والوطن باب العلوم والقتل أبو سراج على سيدنا محمد.
Màggal gi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Awa Balla jóge woon Màkkatal Mukarrama siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëw andil ñu sëriñ bu duun nag, andil ko lislaam bi yëpp, andil ko yoonu murit, waaye nag indil ko njabootu boppam gi nga xam ne moom lañ yaakaar àdduna ak alaaxira te dëkke fii ci Daaru Marnaan ak li ko wër ak fa waaye mën a ne te yaakaar Serigne Cheikh Awa Balla. Bis boobu nag la ñuy waajal, mu war a doon samedi bii di ñëw, doon la 23 incha allahu rabbi ci kàttanug sun borom. Sëñ Mamor, fii nga nu fekk nag tey nun jànkatu xasaayid yi ahlul xasida ñoo yor wàllu kafe gi. Ginnaaw bin xëyee nekk ci liggéey bi, tonni ak buub ak bale, yeesluwaat, yeesal sunuy loxo, yeesal sunuy yére, ñëwaat nag fas yéene yor kafe gi ngir liggéeyal ci Yàlla, liggéeyal ci Serigne Cheikh Awa Balla. Nun jànkatu xasaayid yi nun nga gis nii, Serigne Maam Cheikh Ndiaye bàyyib góor moom sëñ Cheikh Ndigal moo taxawee nii, ànd ak Cheikh Mouhamadul Bassirou Touré jànkatu xasaayid ñëpp xam ko ak alaaji Maam Thierno, ma koy wax nag jànkatu borom Busra, mu fonk xasaayid yi lool. Nun noo dajaloo nii ànd ko daairatu Majmahun Nurayni bi nga xam ne ci njiital Serigne Waly Nguer ak Serigne Mutba ak Maam Thierno Diop ak soxna yin ko àndal. Ñoo ne fii nag tey ci waañ wi, jigéen ñi nekk foofu nag ci wàllu bernde yi di togg añ yi ngir rek toppatoo mbooloo mi fiy ñëw ci kàttanuk suñu borom ak mbaaxuk Serigne Cheikh Awa Balla. Nuy ñaan bis bi suñ borom eggale nu ci ak jàmm, te suñ borom may nu ci ndam, te defal nu ci tawféex, defal nu ci ngërëm lu sell, ngërëmul biir, ngërëmul bitti. Akuk dal te daw ndànk, te ànd akuk dal akuk teey, te wàññi paas yi ngir Yàlla, te def ko ngir jëmmi Serigne Touba ak jëmmi Serigne Cheikh Awa Balla. Tan xam ne ku teey te daw ndànk, Serigne Cheikh Awa Balla ñaan na ko ci sun borom, sun borom may na ko. Di nga ñëw ci jàmm ak salaam, fekk fi jàmm ak salaam, delluwaat ci jàmm ak salaam. Nañ bañ a yàkkamti te def ndànk, te xam ne yàkkamti mayewul dara. Ku def ndànk rek da nga egg ci jàmm, fekk fi sëriñ bi jàmm, siyaare ci jàmm, delluwaat ci jàmm, incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di ñaanal Alhaji Maam Thierno Mbacke moom Sëriñ Cheikh Awa Balla mu yàgg fi loolu te wér. Ku ne xam na ne yoon wi ndigal moo ko sos, te bis bi da bisum ndigal.
Te damay dégg mag mu baax muy faral di wax ne yoon wi ku ko nangoo liggéeyal saa borom dina la fay ay ndaw yoo xam ne dina la liggéeyal guddi ak bëccëg te duñ ko sañ a bañ. Daayira bii di ñuy wax daayira Majmahun Nurayni nag, suñu borom dafa dogal ba ñu ndaw ba léegi ci la nekk. Moo tax bis bi nga xam ne bisum ndigal la, waxtu fu ko sëriñ bi wootee rek dinañ dagg suñu yitte yëpp ñëw ngir jëmmi sëñ Cheikh Awa Balla ak jëmmi Alhaaji Maam Cerno Mbàkke bi nga xam ne moo woote bis bi. Bis bi nag ni ko sëñ bi waxee rek noonu rek lañ koy waxee waat. Ñu ngi ciy woo képp koo xam ne da ngay dund Sëriñ Tuubaa, rawatina ngay dund sëñ Cheikh Awa Balla Mbàkke, ndax bis bi day bisum ndigal, te ku ne xam na ne ndigal moom ku ci raw moom sa àdduna jag na. Loolu moo waral ñun ñi nga xam ne suñu borom dafa dogal ñu yëngu ci xasaayid yi, waxtu sëñ bi wootee rek ñu dagg suñu yitte yëpp ñëw ci bis bi barkeelu si, ñaan ngërëmal sëñ bi yokk ci tamit mën a am ci ñun bu baax a baax a baax. Loolu moo waral sunu teewaay. Wax dëgg Yàlla, ban xëyee nag sëñ bi teew gën teew moom bég na ci lool. Lii nga xam ne mooy café gi nga xam ne murid yëpp moom la ñuy safoo, ñu teg ko suñu loxo, ñun jàngkatu xasaayid yi ñu ciy liggéeyal sëñ Tuubaa. Ku ne xam na ne café moom baaxoo na ci yoon wi, baaxoo na ci am murid. Nga xam ne ñun ñi nga xam ne nag sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima la ñu dund, amuñu complexe ci yoon wi, amuñu complexe maanaam liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu moo waral dagg nañ suñu yitte yëpp ñëw ngir jëmmi sëñ Cheikh Awa Balla. Di ñaan nag bis bi képp ku ci teew, Yàlla na sëñ bi faj say aajo yëpp, jëf ju ci waaye jëf tamit Yàlla na sëñ Cheikh Awa Balla Mbàkke fay.
À 1951 mu ñaan ko ndigal ci way juram ne ko damaa bëgg bis bii bu del seetee ma di la ko wooteel, ànd ko ak mbokki taalibe yi. Serigne Cheikh Awa Balla jox ko ci ndigal. Boobaak léegi nag yàgg na lool mu di ko amal, tàmbalee woon ko ca xam naan ga mu nekkoon, jóge fa mu ñëw Touba Rof ba 1975 sëñ Cheikh Awa Balla indi ko Daaru Maan, fekkee ko benn at 76 mu wàcc ab liggéey. Sëñ bi di ko taxawal ba mu agsi fii, bis booba moo agseeti, war a doon samedi le 23 juillet incha allah. Ñu ngi ciy woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu waay mën a nekk di ñu dégg te xam ne bis bi moom rek la ñu am. Loolu moo waral tey jii di bisu bale bi, ñun ñooñ xasaayit ñu bàyyi suñu yitte ñëw taxawee café gi, ànd ko sëñ Daam Jaañ xasaayit, sëriñ Maam Cheikh Ndiaye, sëñ Modou Makhtar Lo, ñoom kuréelu Almouride la ñëpp nekk ci waañu, ak daayira Majmahun Nurayni ci njiital sëñ Waly Nguer. Ñu ngi ñaan taxawaay bi suñ borom yàggal ko, te bis bi nu yàgg koo woote, yàgg koo fekke, te bis bu ñëw rek ñu dëppoo ci ak ngërëmal Serigne Touba. Di ko soññ mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci biti te am yéene jóge ci ay gox yu sori ñëw ci, ñu ngi leen di ñaan ñu agsi ak jàmm ak salaam, fekk fi jàmm. Te it bis bi lépp luñ ci sàkku rek Yàlla na ko Serigne Cheikh Awa Balla mi borom bis bi nangu. Di ci ñaan nawetub jàmm, nawetub xar baax, suñ borom jàppandal lépp. Sëñ Mor, yow mi nga xam ne it yaa yor communication bi, ñu ngi lay ñaanal yow it suñu borom defal la jàppandal sa site internet bi, Yàlla na nga ci am lu kawe sa njort, fépp foo ci loo ci yaakaar rek ak loo ci séntu, Yàlla na borom bis bi jàppandal lépp ba nga dem ba lépp lu ñuy defati rek ñu woo la nga ñëw jël ko ci barkeb Serigne Cheikh Awa Balla mi borom bis bi. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Ku mu neexul da nga sonn ndax aw naqar ngi dëkkee.
Touba.net.
Képp koo xam ne lànk nga ne doo ko gis, du wàññi dara ci leeraayu jant bi.
Touba.net.
Saxaar la koo xam ne taxawul day dem, ku dugg mu yóbbaale la, lu taxaw ci kanam mu jaar ci sa kaw jàll.